Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa radiyallahu an cheikhina alxadim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xasida bi nga xam ne moom lañu dugal muy xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Abul Mahamid Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah moo ko taalif, nekk xasida boo xam ni daf ko jagleel weeru koor. Loolu nag tax ñu bëgg ko leeral. Ginnaaw bu jeexee ñu jëlaat beneen xasida woyele ko noonu ba koor gi jeex, incha allahu rabbi. Dañu ñëw ci muxaddima bi. Dafa wax ni bismillahi arrahmani arrahim. Ci turu Yàlla moom lay tàmbalee samay wax, Yàlla mi nga xam ni moom moo yërëm képp ku nekk ci kaw suuf, waaye ëllëg yowmal qiyaam itam mooy tànn ku ko soob, moom sunu borom Yàlla yërëm ko. Wa salla, Yàlla loolu tedd nga, allahu Yàlla, ala sayyidina, ci suñu sang, Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, ak i ñoñam, mooy waa këram, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, te dolli koog musal, dolli koog wóolu, tasliman, dolli ko wóolu. Kon sëriñ bi lii lu mu baaxoo def la ci ay xasidaam. Buy tàmbali dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, notre bien-aimé Muhammad, door a wax li mu bëgg a wax. Ginnaaw bu mu ko ñaanale ay tedd nga ki xéewal ak wóolu ak dolleeku dolleek wóolu sunu borom Yàlla defal ko yonent Yàlla Muhammad, mu ni: qad istahalla ramadaanu almuazzam. Qad istahalla, nee na teew na, ramadaanul muazzam, weeru koor wi nga xam ne weer la wu màgg wu ñu màggal. Moom weeru koor teew na jamono ji ci jëmm, mooy bi muy bind xasida gi. Mu ni: allahumma, yow sama borom Yàlla sunu borom, inna xabibi, naka sama soppe bii, wa xalili, ak sama xarit bii, shahru ramadan, moom mooy weeru koor. Mu ne sunu borom, man de sama soppe ak sama xarit, su ko nit ñi bëggoon a xam, kooku mooy weeru koor wii nga xamante ne nii teew na, teew na. Mu ne qad istahalla alayya, dikk na, ñëw na fii fi man. Kon moom dafa fekke woon weeru koor. Mu ne kon weeru koor moom mooy xaritam, moom mooy soppeem, waaye nekk na loo xamante ne nii teew na jamono bii nga xamante ni ci lay bind xasida gi. Moo tax mu ni: allahumma inna xabibi wa xalili shahru ramadan qad istahalla alayya yawma al ishnayni. Ñu ne ko kañ la weeru koor teew ci yow, sëriñ bi? Mu ne teew na ci man ci bésub altine. Ci ban jamono nag la fekkee woon weeru koor? Ndax lii bi mu koy bind mu ngi woon ci tukki bi, mu ngi woon ci tukki bi. Mu ne aama 315, atum 1315. At moomu de la fekke woon weeru koor ci bésub altine. Ginnaaw bu weeru koor ñëwee nag, sëriñ bi nee na, mu ne wa raxabtu bi wa sallamtu alayhi. Nee na mu ne ko weeru koor marhaban, daal di koy tatagal, ne ko bismillah, ñëwal nga dëkk ak man. Waaye itam ma daal di koy nuyu moom weeru koor, wa sallamtu alayhi. Ni ma ko nuyoo nag nenn la, mooy xasida gii di yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Moom laa nuyoo weeru koor. Loolu lay wax foofu, mu ne wa sallamtu alayhi bi hadihi alqasidati, ma nuyu ko nag ci sama qasida gi. Fa taqabbalha, sunu borom Yàlla, loolu Yàlla na nga ko nangu. Waaw, Yàlla na nga ko nangu min nii tukkee ci man. Xasida bii may def nii ci weeru koor daal, Yàlla na nga ma ko nangul. Wa barik lii fiiha, Yàlla na nga barkeel xasida gii di yaa xayra dayfin, na nga ko barkeel ci barkeb weeru koor. Waj'alha, yow sunu borom, na nga def fawqa dhanni, mu nekk loo xam ne dina kowe sama njort. Tiyaaba ji ma ci yaakaar, sunu borom, na nga ma defal ma am ci lu kowe sama njort, fi daarayni, ci ñaari kër yi, naa ko am ci àdduna, naa ko am ci àllaaxira. Allahumma, yow sama borom, rabba ramadan, yow mi nga xam ne yow yaay boromuk weeru koor. Weeru koor am na borom.
Kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. Dama ne allahumma rabba ramadan, yow sama borom, yow mi nga xam ne yaay borom weeru koor, sallim lii ramadan. Sunu borom nuyul ma weeru koor, sallim lii ramadan. Ndeysaan, mu ne ko wa sallim nii li ramadan, na nga ma nuyu ci weeru koor, na nga ma nuyu ci barkeb weeru koor, nuyul ma ko. Sunu borom nuyul ma weer wi, waaye boo wëlbatikuwaate itam na nga ma nuyu ngir weer wi. Wa sallimhu minni, na nga ma ko nuyul nuyu boo xamante ne nii moom weeru koor nuyu bi ci man lay bawoo, man sëriñ bi. Ndeysaan, aka bëggoon jaamu Yàlla. Nuyul ma weeru koor nuyu boo xam ne ci man lay bayeeku, nga xamal ko ne man al Abdul Xadim, man Abul Mahamid Ahmad Ibni Muhammad Ibni Habibillah, weer wi daal man maa ngi koy nuyu. Ndeysaan, wa sallim nii minhu, voilà, na nga ma nuyu nuyu goo xamante ne nii fa moom lay bawoo. Sunu borom nag ma nuyu nuyu goo xam ni weeru koor moom mooy ñëwaat di ma ndokkeelaat, di ma fayub nuyoo ci bëgg gu ma ko bëgg ak ni ma koy màng ci ay jaamu Yàlla. Loolu dina ko wax ci biir xasida bi. Wajaalhu, na nga def, mutaqabbalan, na nga nangu nag xasida bii nga xamante ne ni moom lay def, muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Lii moom mooy tàmbali maa wa xasida bi. Yaakaar naa mën nañ ko yemale foofu. Incha allahu rabbi, bu ñu ñëwaatee beneen yoon, ñu ñëw ci bayit yi ci topp. Barakallahu fiina wa fiikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen wax xayaakumullah. Kon xam na ñu woyal xasida bi nga xam ni Abul Mahamid Ahmad Ibni Muhammad Ibni Habibillah moom la taalif, jagleel ko weeru koor. Tayib, naam. Ginnaaw bu ñu jàllee ci muxaddima bi, léegi nag ñu fas yéene dugg ci biir xasida bi. Bayit yi mu tàmbalee mooy: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Abul Mahamid mu ni: yaa xayra dayfin, yow mi nga xam ne yow yaay gën gi ngan, nga xam ne gan gu gën nga, gan gu baax nga. Ataa bil bishri wal madadi, mu ne ataa gi nga xam ne moom dikk na, ngan gi nga xam ne dikk na, bil bishri, ci mbégte, wal madadi, ak tëbb xéewal yu tëbb, mooy xéewal yu bëree bëree bëri. Yow gan gi nga xam ne dikk nga, waaye bi nga dikkee da nga ànd ak mbégte. Man mi nga fi fekk am naa mbégte lool ci sag teew, yow weeru koor. Waaye ginnaaw ba ànd nga itam ak ay xéewal, ay xéewal yu bëree bëree bëri, macha allah. Mu ne ko ahlan wa sahlan, yow weeru koor, dalal ak jàmm, dalal, bismillah, dalal, ñëwal nga dalal ma ak jàmm, ndax weeru mbégte nga, waaye weeru xéewal nga. Sëriñ bi woyal ni ko wa tarxiban, maa ngi lay yaatal bu baax a baax a baax ci sama biir, maa ngi lay yaatal ci sama kër, waaye maa ngi lay yaatal ci sama ñooñ. Moo tax Cheikh Muntaqa xafidahu llahu wa raa, boo leen gisee ni muy dundale weeru koor gi, di def samaax, di dajale murid yi ñu jàng xasida yi, di jàng alquranul karim, di def al infaq fi sabilillah, di dépenser ci yoonu Yàlla, loolu mu ngi bàyyeekoo ci Abul Mahamid Ahmad Ibni Muhammad Ibni Habibillah. Wa tarxiban bila adad, maa ngi lay yaatal ci sama biir, yaatal goo xamante ne ni amul lim. Waaw, amul lim. Dama lay yaatal mooy amoo frontière ci sama biir kër, amoo frontière ci sama ñooñ. Nga xam ne gan gi daal mu ngi noonu ci biir kër gi. Gan gi moom, lépp lu mu amul ci biir kër gi rek, moom ci moom la, moom moo yemale boppam, waaye ubbil nañ ko porte yépp, macha allah. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal.